Ñëw stade, bu ñu jëndee billet dañoo war di dugg. Waaw, ku jënd billet da nga war a dugg. Beneen yoon rek ñu moytuwaat, incha Allah.
Ñu maytuwaat, mu doon loo xamante ni lu am solo la, nañ ci bàyyi xel, ah, parce que gis nañ démb TikTok bi, xale yaa ngi ciy jooy di ci wane li nga xamante ni mooy seen ñaxtu. Loolu benn entre parenthèse la woon bu ndaw amoon démb fa la ci arène nationale. Mu doon loo xamante ni lu am solo, mais dañuy ñëw ci bés bi, bésu arène nationale démb. Ñu mën nañu six ou cinq grands combats yoo xamante ni combat bu ci nekk feesal na arène nationale. Diggante Sokh bu ndaw ak ki nga xamante ni mooy Mbacke Faye. Combat bu doy waar la. Naka nga gisee combat boobu d'abord bu si duggee?
Combat bu am solo, mu nekkoon combat de rectification pour Sokh bu ndaw. Dafa waroon rattrapé wu parce que dafa daanu woon ci Bouba. Daanu ci avant Bouba Talfa.
Talfa.
Mu nekkoon deux défaites avant combat démbam bi. Mbacke Faye nag nekk ci benn lancé boo xam ci majji majji la jógee. Daan ko avant bi mu fa jógee daan rëm. Ba pare, comme ni ma ko waxee woon rek, dafay am ci groupe, waxoon naa ko. Dafay am ci groupe sax de football quelqu'un qui passe inaperçu. Mais à chaque fois boo ko bàyyee xel wala boo ko gisee mu pratiquer li mu def, da ngay xam ne mën na ko. Am na assurance, am na wóolute, am na lépp, mais Sokh bu ndaw est dans le doute. Parce que dafa tegle deux défaites. Ci deux défaites yooyu dañ ko critiquer ne ko sa bëre da ngay yàq sa bëre, parce que da ngay yàqamti, da ngay ñëw di forcer. Loolu la bëggoon rattraper wala loolu la bëggoon rectifier. Mais ci ki mu ko bëgg a rectifier, dafa fekk ni kooku dafa pare. Mbacke dafa nekk ci constance d'entraînement. Dafa nekk ci groupe boo xamante ne en ce moment loolu leen bañ a di bañ a di. Nangul leen ni ñu sérieux lañ. Muy Modou Lo ñu nekk ci ginnaaw. Dafa nekk ci groupe boobu ba pare bokk ci xale yi nga xamante ne ñu ngi neexal. Mu nekkoon combat bu am solo. Ñu félicité bu baax a baax ki nga xam mooy Mbacke Faye.
Mbacke Faye.
Bëri na fulla, bëri na fayda, am na ndam ci kaw ki nga xamante ne nii moom mooy Sokh bu ndaw. Sokh bu ndaw ñu encouragé ko. Wax ko nag fii la ñuy xamee un vrai sportif.
Teg la trois défaites yombul.
Déedéet, jafe na sax nag ci sportif bu mag, mais fii la ñuy xàmmee sportif. Fii la ñuy xàmmee mentalu sportif. Fii la ñuy xàmmee un sportif bu am mental bu baax, un mental de fer. Ci moment yi lañ koy xamee, ci moment de difficulté. Dañuy xàmmee un sportif wala doomu aadama bu am mental de fer. Ci moment bii la mën a jaaree fii, jóge fii tàq. Ñëpp di ko seetaan, ñëpp di ko bàyyi xel parce que dafa war a rattrapé wu ci kanamam. Na gën a làqatu. Na gën a toog sérieux, mais bu mu ko jàpp, bu mu ko def problème boo xamante ne daf koy doxaale. Déedéet. Qu'il soit sportif. Xam na ni daanu na te nangu na ko. Ñu ngi koy encourager parce que liggéey na. Def na fulla, def na fayda. Li ma xaw a jaaxal rek mooy veyu làmb ji. Dafa am ku ñu dégg ne dafa nekkoon arène nationale.
Arène nationale, ñu ni moom la.
gis mu Kabulewul nag yooyu, ñii naan moom la. Man nag wóoruma. Du ma wax moom la wala du moom parce que gisuma ko.
wala du moom,
Mais bu fekkente ne moom la, na xam ni def na erreur bi tax mu daanu. Waaw, parce que sportif moom bisu làmbam dafa war a teel a tëdd, ñu bàyyi ko mu nelaw ba doyal. Ñu bàyyi ko mu nelaw ba yee boppam ba jóg.
Récupérer.
Ñu soog koo yóbbu ci biir combat. Mais bu fekkente ne nag du moom, na xam ni démb loolu la mënoon demee. Bëri na fulla ak fayda. Mais Mbacke Faye moo ko waroon a daan parce que nag bu ñu waxantee dëgg, Mbacke ndaanaan la te mën naa daan ku ne. Waaw.
Mais bu ñu demee ci cadre doole ak forme ñoom ñaar, parce que dañu gis ni Sokh bu ndaw moo gën a volume, mais est-ce que volume tax na nga ëpp nit ki doole?
Déedéet, déedéet, volume taxul nga ëpp nit ki doole. Dijji dëgër ko gën la gars yi di wax.
Dëgg la.
Waaw, Sokh nag moom boo xoolee ci seen njaboot, ci njaboot gi mu bokk. Seen bind nekkuñu ñu ndaw. Nekkuñu ñu ndaw. Bu ko boolee ak liggéey ak sérieux, da ngay xam ni am na doole. Te boo ko xoolee xam ni xale bu am doole la. Boo ko xoolee xam ni xale buy entraîner la, ci côté entraînement am na ci sérieux trop, wax dëgg Yàlla. Mais dafa daje ak koo xamante ne ni bis bi bisam la woon. Dafa daje ak koo xamante ne ni da koy ëpp, da koy devancer ci mental parce que deux victoires la kii tegle, kii tegle deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Kii nekk ci groupe boo xamante ni yàlla roi des arènes dedans, yàlla yaa franc bi war a bëre grand combat bi. Kon moom Mbacke dafay am benn loo xamante ne ni daf koy bëgg a ñëw wane ko. Wax dëgg Yàlla, ñu félicité ko bu baax a baax, xamal ko ni Mbacke mi ngi ci yoon bu baax bi. Na góorgóorlu, na ci nekk, na gën a yokku. Na gën a yokku entraînement yi, na gën a sérieux. Incha Allah dina bokk ci xale yi nga xam ne dinañu ànd ak ñoom dem ci kaw a kaw, moom ak Sokh bu ndaw ak yëpp. Nañ gën a góorgóorlu rek. Mais Mbacke ñu ngi koy beral loxo, di ko félicité, di ko wax ni teg na ko ci yoon.
Ginnaaw teg na ko ci yoon, mu doon combat boo xamante ni bu am solo. Sokh bu ndaw di courage parce que yombul nga teg la ñaari défaite ci xale bu ndaw aussi. Mu doon koo xamante amoon na yàqin ni jàppoon na ni moom mooy daan.
Fi mu ne tegle na ñett.
Waaw, fi mu ne tegle na ñett. Waaw, mu doon loo xamante ni aussi.
Bu amul Mental, comme li nga wax, mental bu baax moo lay dimbali.
Day metti. Eumeu Sène mental la ko indiwaat. Ak ndimbalu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Mu doon loo xam ne lu am solo, mais dañuy ñëwaat aussi ci beneen combat bu doy waar doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Bulldozer ak Ndigal. Mu doon combat bu doy waar dogo. Combat boobu bëre feeñ na fa de.
Waaw, mu nekk combat bu am solo parce que ñaari athlètes yi, boo leen xoolee ñu taxaw, da ngay xam ne ndig liggéey nañu. Boo xoolee Ndigal, da ngay xam ne changé na, ossature bi changé na, biir bi wàññeeku na. Pooj yi, boo ko xoolee, da ngay gis muscle yi ni mu daggee. Nga gis ni kii préparé wu na sérieusement moom tamit quoi. Comprendre nga? Waaye mu daje xale boo xamante ne nii dama ko seeti mardi passé, dama amoon chance su keroog bi may tourné Bantamba. Ma dem ci benn salle de sport doon bëgg a waxtaan ci HIIT. HIIT mooy high interval intensity, high intensity interval training. Benn façon entraînement la bu américain yi di def, boo xamante ni Modou Lo rek lañ la ñu gisoon mu ko doon def. Mais ñuy commencé gis xale yi dañu koy def. Mooy li coach Moussa di wax naan ma la propre perception. Am na nu ñu koy waxee seen bi seen langage sportif. Muy loo xamante proprioception. Muy loo xamante ne nii da ngay entraîner, da ngay am cardio musculaire, am cardiovasculaire. Sa muscle mën nga ko entraîner am doole te doo yëkkati poids wu 200 kilos wala 500 kilos, amatul. Léegi nag liggéey boobu ngay liggéey, di liggéey Yàlla sa muscle, di liggéey Yàlla en même temps sa xol. Loolu daf lay may doole. Di ngay faral di gis Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Muy daw yor ñaari haltère 2 wala 5 kilos bu ci nekk ci loxoom.
Roi des arènes, waaw.
Loolu ci liggéey, genre liggéey boobu la. Mu nekk loo xamante ne ni liggéey bu am solo moom laa fekk Bulldozer di ko liggéey. Mu lay may souplesse, may la vivacité, may la rapidité, da ngay am poids. Da ngay am tolluwaay. Boo xoolee Bulldozer, kii ëpp ko Ndigal.
Déedéet.
Liggéey bi nag noonu la lay def.
Bu te boo xoolee manière bi mu ko daanee aussi doy na waar.
Bu la fekkee nga am masse. Masse bi ci boppam lay rétrécir, di ko rétrécir, di ko rétrécir ba mu doon doole, doon muscle. Parce que nit ki mën nga am 200, 100 kilos, mais 30 kilos yi graisse lay nekk. Léegi nag 100 kilos yooyu yëpp, pour mu doon muscle, il faut nga liggéey liggéey bu mel noonu. Loolu ñuy wax HIIT.
HIIT.
High intensity interval training. Il faut gars yi commencé ko te mbër yi xam ni foofu lañ jëm. Ñu jéem a professionnel ci côté boobu. Moom laa fekk Bulldozer di ko def. Ndigal n'a pas démérité. Dafa waroon daanu daanu, dafa dajee xale boo xamante ni Ndigal dàqul bëri xale bi. Te bu ñuy wax ci côté xeex, xale bi da ko ëpp chance ci côté xeex, ndax Bulldozer dafa mun xeex. Bulldozer, mbër yi mu xeexal daanaka yëpp da leen touché. Benn mbër rek ko la xeexal mu dominer ko ci xeex, muy Caatu Yoof.
Caatu Yoof.
Parce que Caatu Yoof da ko gën a gudd loxo. Ba pare dàq ko xeex aussi. Mais Bulldozer dafa bokk ci xale yi nga xam ñi fi gënoon a tëddalee na daan. Waaw, bi muy bëree jën bu Yoof, ñëpp ni gën a ko mën. Mu ñëw bëreeg moom, xeex ak moom, daan ko. Bëre ak ñeneen ak ñeneen. Ndigal nag da ko njëkk ci làmb. Bulldozer doon xale aussi, nekk ci groupe bu am constance ci seen liggéey. Mi ngi ci groupe ñoom général Malika, bu yàggul la bëre daan. Boy Malika, bu yàggul la bëre daan. Diop de, bu yàggul la bëre.
Diop de aussi.
Buubaa moo mujjee daan Buur Sin keroog. Ak ñeneen ak yeneen ak yeneen i xale yoo xamante ne nii ñi ngi góorgóorlu. Ñi ngi entraîné, te loolu dafa am solo. Loolu di wane ba tey chaque jour li may wax, booy nañ ko bàyyi xel, làmb ci milieu bi mu jëm. Fii ak un an boo professionnelul, dootoo bokk ci làmb.
Dootoo bokk ci làmb.
Déedéet.
Mu doon loo xamante ni am na solo, na ci xale yi bàyyi xel. Sportif de haut niveau mooy wax nii ah.
Non, man kay du ma sportif ba Non, non.
Non. Sport, parce que dem nga ba fréquenté ba jël seen jikko ñoom ñëpp.
Waaw.
Parce que maa ngi sa Bantamba. sport Boobu nga wax.
Dañuy gëstu. Damay gëstu. Dañuy gëstu rek. Parce que xam nga tamit nit boo nekkee ci benn domaine di ci nekk, da nga war a gëstuwaale ci côté boobu.
Waaw, c'est vrai.
Te nag Yàlla daf ñu dogal ñun sport xaw a nekk suñu deret rek.
Dëgg dëgg la.
Waaw, ñu bëgg ko. Mais nañ ci gëstu rek. Mais mbir la yoo xam.